Yaay ki ne la Mam Bamba, taalibe Sëriñ Bamba bu mag bi, yaay booy, ñoo ngi lay ziar.
Maa ngi leen di fay.
Naka yi tey?
Sant Yàlla.
Masta coono, heure bi du seen heure.
C'est normal, ay noctambule lañu.
Lan moo tax nga jaay sa lal?
C'est normal, je suis artiste.
Ah oui, ak français bi ah.
Ay noctambule lañu, xam nga.
Alors yaay, tey nga ñëw wuy si sa doom, ah, Coumba Gawlo Seck, lan moo waral seen relation? Lan la am lu particulier ba tax nga ñëw tey?
D'abord dañoo mbokkoo.
Ndeysaan.
Man maay jaamu yaayam.
Macha Allah.
Ki jur yaayam ak ki jur sama yaay noo bokk ndey ak baay. Voilà.
Donc bii deret deret la tax a jóg.
Sama deret. Après ngénte ko waaw.
Alors tey mu ñëwaat sur scène, toog ay at, baat bi am ay problème. Déjà ba nga yëgee ne amoon na problème, noo ko dundee?
Xanaa jooy, parce que xam naa ne artiste voix am rek la am. Ñun sunu voix la ñuy dundee. Et am lu bari lu nekk ci ginnaawam, te xam nga dafa am jom, nekk soutien de famille, di gor, nangoo liggéey, di une très grande diva sur le plan national et international. Defe naa ni platine moo ko fi jëkk a am.
Dëgg la.
Kon Kumba, ñun dañ koy ñaanal jàmm. Waaw, tey moo tax tey fierté bu rëy la ci man, waaw.
Alors tey lan lañ mën a xaar ci moom?
Retour sur scène, elle va chanter, incha Allah.
Est-ce que baat bu amoon problème ñëwaat dina mel nu mu meloon?
Incha Allah, incha Allah, incha Allah.
Yaay, wax ji leerul de.
Incha Allah, loolu dina am. Incha Allah, et c'est vrai.
Ah, jàpp nga ne dina leer? Est-ce que lu mu doon yuuxu dina ko yuuxuwaat?
Bu bëgg bu ko raw, bu ko raw.
Mën na ne.
Je la connais, bu ko raw. Yàlla moom mooy voix, moom Yàlla moo ko am.
Jërëjëf yaay. Dëgg la.
Ñun j'espère très bien que nan sant Yàlla.
Di nga yegg sur scène?
Maa koy dugal.
Noo koy dugalee?
Négal ba ma yegg nga dégg.
Ma soññu tuuti rek.
Léegi du ma la ko mën a mosal.
Amul leen loo ñu may?
Non, non, non.
Ah, sur scène rek.
Sotti xam rek nan dem sur scène.
Jërëjëf.
D'accord.
Billahi nag mina sheytaan rajim, bisimilah rahmaani rahim. Ginnaaw nag ma sante Yàlla, jullit sang sangam bi alayhi salaatu wasalaam, gërëmati sama ñaari wet, ñaari waajur yu tedd ya. Maa ngi sant sama sëriñ bi, sama wasila, sama xarit Cheikh Abdou Karim Mbacke, borom dindi, borom kaari maxlaa. Xam ngeen ni nag te chaque jour plaisir, mbégte lay doon. Nee naa ko ak saa bu ma dajeeg yéen, ndax yéen ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Nee naa ko presse sénégalais bi yëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Kontaan rek vraiment.
Dëgg la. Sa relation ak Coumba Gawlo kenn dootu ko naatable, waaye tey lan ngay gën a firndeel seen diggante?
Waaw. Ah, tey li may gën a firndeel suñu diggante mooy Fem FM la woon. Ba Fem FM daanaka nekkatul, mais boo xoolee macha Allah, toujours maa ngi ci wetam, ci staff bi, ci conseiller bi, ci communication bi, ci lépp. Macha Allah, liggéey moom moo ñu boole. Liggéey ba fii may waxee ak yow, mu nekk sama sister de cœur, sama sister de valeur, sama sister de luxe, te xeebu ma ci dara. Lu muy dugg dina ma ci boole, lu mu nekk dinaa ci nekk. Tey tamit fu mu jëm yóbbu ma, lu ma xam wax ma. Nekk nit ku baax, nekk une vraie diva vraiment. Tey moom xam nga ni ku ne xam na ni tey damaa fier, tey damaa bég, tey damaa kontaan, ndax nee naa ko 3 ans d'absence ci li nga xamante ni moom moo di tawatam. Tey Yàlla dimbali ñu macha Allah ba mu ñëwaat en force. Boo xoolee tey li mu indi fii kenn mësu koo gis. Tali bi macha Allah, circulation bi, fan si génne wane seen bopp, artistes yi jàppale ko, ambassadeur bu nekk mi ngi fi tey, bu Turquie mi ngi fi, bu comment dirais-je encore, bu Japon mi ngi fi tey. Ambassadeur yi boo xoolee tey ñoo ko mu lay wan ni moom du n'importe qui sur la musique, sur la scène musique sénégalaise. Parce que koo xamante ni musique moom moo ko jëlee ci ay fuural, jëlee ci ay musique, ci ay case, jël musique représenté ko partout dans le monde entier. Tey bu ñu respecté musique sénégalaise, tey loxo la grande diva jugu ci, duñ def lu du sant Yàlla, di ko ñaanal nag Yàlla na ko ca teggee ko te mu yeggaleeti ni yoon. Te nag am na ay surprise yu doy waar yoo xamante ni nii nee naa nan ko xaar. Li mu waxoon ca way wa rek la ñuy firndeel, day way ba keroog muy sango suuf, te Yàlla na yéex.
Mbaa du tey ji? Incha Allah.
Nan ñu xaar surtout incha Allah.
Aïcha Dame.
Adji Mass, récemment gis nañ nga def benn vidéo mu viral lool sur la toile, ngay xas xale yu jigéen ñi, yéen retombé nga ci am?
Non non, moon na ah ban la mooy mën a xale yi poulailler.
Mooy bi nga dañoo salté, waaw.
Waaw, am naa ci ay retombées yoo xamante ni retombées mooy daanu wala nu mu demee.
Waaw, poulailler, waaw. Ay xas wala ñu menacé la wala waaw.
Non, xas xas menace mënu ma ko ci am, parce que man maay borom les armes de femme. Arme de femme, c'est ça veut dire jigéen da nga war am ngànnaay ci sa biir néegu sëy. Tey ma conseillé leen parce que am na góor ñu bëri ñoo xamante ni dañuy jooy bu ñu waxee ñu ni ay da ngay gis xale jigéen yu rafet, mais tey jii mooy loolu, rafet ci kaw ci biir macha Allah dara baaxu ci, loolu la ñuy wax. Xam nga loolu moom moo tax dëgg neexul ma daal joxe conseil boobu daal leen koy jàllale ne xam nga man jigéen ñi laa faral, mais léegi dama bàyyi xas góor ñi. Na te téeméeri góor bu ma defoon ay cicatrice def ma tey ay yu metti ba nga xam te ne des dafa feesoon dell ci sama xol ba chaque instant ma leen ni sànni. Tey am na góor boo xam ne ñëw na faj ko, Dindi tous les cicatrices, effacer tous les moments malheureux, effacer tous les douleurs, mettre ma dans de très bonnes conditions. Moo tax tamit ma def beneen vidéo moo nom ba mu ayee bis ma wax ci ay bal vraiment, ndaxte nag ndekete règle yëpp, règle boo gis am na exception, te du góor ñëpp ñoo yem vraiment.
Adji Mass am na jëkkër wala?
Ah, xanaa nag bàyyeeti.
Adji Mass
Ah.
Man de xam nga damay fasewaate.
Adji Mass célibataire.
Ah, jugee nga ci loxo.
Man xam nga du ma jug ci ay loxo.
Non, jugee nga ci loxo laa.
Waaye Non, jug naa ci ay loxo pay def de.
Nii nii yaa ngi ci yeneen loxo.
Maa ngi ci yeneen loxo yu gën a confortable.
Ñu xaal ay alxaage xaw.
Yu gën a confortable, yu gën a stable, yu gën a macha Allah neexable, waaye yu gën a wóorable. Ci ay loxo yooyu laa nekk léegi, nekkatuma ci benn loxo bay de pude vraiment.
Doo fi ñëw ba dem te duñ la ko laaj.
Waaw.
Ku ne Adji Mass ne Soumboulou, naam coow amoon na.
Yaa ngi defal nank ma wax la.
Mais wax ci rek.
Vraiment du ma ci wax. Xam nga li tax duma ci wax? Parce que l'histoire est derrière moi.
Mais ndax danga ko bàyyi définitivement wala?
Non, wax ma ci sama carrière, wax ma ci sama avenir, laaj ma ci samay projet, ni may dëbbee dëkk bi ba pare day def concours boo xamante ni fi mu ne nii dina lëmbee Sénégal.
Gis naa ko 2S, mais Mass, may ma tuuti.
Incha Allah.
Mass, yow sa dund yaag Soumboulou, pour ngeen bàyyante, est-ce que dina yomb?
Wax ma ci leneen, sérieux, sincèrement duma ci ñëw.
Nga wax ci Soumboulou daal.
Vraiment.
D'accord, gis nañ ne aussi ngay def yeneen télé. Est-ce que yaa ngi 7TV ba léegi wala da nga nekk beneen télé?
Si, maa ngi 7TV, maa ngi Sénégal 7, maa ngi tamit ci Kumba Gawlo.
Mass, tey nga bës bi de.
Macha Allah, liggéey moo wóor, amul secret, amul leneen ci àddina loo xamante ne nii di nga ci mën a nekk lu dul ci liggéey. Liggéey moo di dëgg, ci liggéey rek laa nekk.
Ñu bàyyi la nga nekk ci liggéey.
Kontaan nañ.
Maa gën a
Kontaan nañ.
Jaajëf.
Billahi nag mina sheytaan rajim, bisimilah rahmaani rahim. Ginnaaw nag ma sante Yàlla, jullit sang sangam bi alayhi salaatu wasalaam, gërëmati sama ñaari wet, ñaari waajur yu tedd ya. Maa ngi sant sama sëriñ bi, sama wasila, sama xarit Cheikh Abdou Karim Mbacke, borom dindi, borom kaari maxlaa. Xam ngeen ni nag te chaque jour plaisir, mbégte lay doon. Nee naa ko ak saa bu ma dajeeg yéen, ndax yéen ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Nee naa ko presse sénégalais bi yëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Kontaan rek.
Dëgg la.
Vraiment.
Sa relation ak Coumba Gawlo kenn dootu ko naatable, waaye tey lan ngay gën a firndeel seen diggante?
Waaw. Ah, tey li may gën a firndeel suñu diggante mooy Fem FM la woon. Ba Fem FM daanaka nekkatul, mais boo xoolee macha Allah toujours maa ngi ci wetam, ci staff bi, ci conseiller bi, ci communication bi, ci lépp. Macha Allah, liggéey moom moo ñu boole. Liggéey ba fii may waxee ak yow, mu nekk sama sister de cœur, sama sister de valeur, sama sister de luxe, te xeebu ma ci dara. Lu muy dugg dina ma ci boole, lu mu nekk dinaa ci nekk. Tey tamit fu mu jëm yóbbu ma, lu ma xam wax ma. Nekk nit ku baax, nekk une vraie diva vraiment. Tey moom xam nga ni ku ne xam na ni tey damaa fier, tey damaa bég, tey damaa kontaan, ndax nee naa ko 3 ans d'absence ci li nga xamante ni moom moo di tawatam. Tey Yàlla dimbali ñu macha Allah ba mu ñëwaat en force. Boo xoolee tey li mu indi fii kenn mësu koo gis. Tali bi macha Allah, circulation bi, fan si génne wane seen bopp, artistes yi jàppale ko, ambassadeur bu nekk mi ngi fi tey, bu Turquie mi ngi fi, bu comment dirais-je encore, bu Japon mi ngi fi tey. Ambassadeur yi boo xoolee tey ñoo ko mu lay wan ni moom du n'importe qui sur la musique, sur la scène musique sénégalaise. Parce que koo xamante ni musique moom moo ko jëlee ci ay fuural, jëlee ci ay musique ci ay case, jël musique représenté ko partout dans le monde entier. Tey bu ñu respecté musique sénégalaise, tey loxo la grande diva jugu ci, duñ def lu du sant Yàlla, di ko ñaanal nag Yàlla na ko ca teggee ko te mu yeggaleeti ni yoon. Te nag am na ay surprise yu doy waar yoo xamante ni nii nee naa nañ ko xaar.
Mbaa du tey.
Li mu waxoon ca way wa rek la ñuy firndeel, day way ba keroog muy sango suuf, te Yàlla na yéex, nan ñu xaar surtout incha Allah.
Adji Mass, récemment gis nañ nga def benn vidéo mu viral lool sur la toile, ngay xas xale yu jigéen ñi, yéen retombé nga ci am?
Non, moo non, ah, ban la mooy mën a xale Poulailler.
Mooy bi nga dañoo salté, waaw. Waaw, poulailler.
Waaw, am naa ci ay retombées yoo xamante ni retombées mooy daanu wala nu mu demee.
Ay xas wala ñu menacé la wala waaw.
Non, xas Xas menace mënu ma ko ci am, parce que man maay borom les armes de femme. Arme de femme, c'est ça veut dire jigéen da nga war am ngànnaay ci sa biir néegu sëy. Tey ma conseillé leen parce que am na góor ñu bëri ñoo xamante ni dañuy jooy bu ñu waxee ñu ni ay da ngay gis xale jigéen yu rafet, mais tey jii mooy loolu, rafet ci kaw, ci biir macha Allah dara baaxu ci. Loolu na ñuy wax, xam nga loolu moom moo tax dëgg neexul ma daal joxe conseil boobu daal leen koy jàllale ne xam nga man jigéen ñi laa faral, mais léegi dama bàyyi xas góor ñi. Ndaxte téeméeri góor bu ma defoon ay cicatrice, def ma tey ay yu metti ba nga xam te ne des dafa feesoon dell ci sama xol ba chaque instant ma leen ni sànni. Tey am na góor boo xam ne ñëw na faj ko, dindi tous les cicatrices, effacer tous les moments malheureux, effacer tous les douleurs, mettre ma dans de très bonnes conditions. Moo tax tamit ma def beneen vidéo moo nom ba mu ayee bis ma wax ci ay bal vraiment, ndaxte nag ndekete règle yëpp, règle boo gis am na exception, te du góor ñëpp ñoo yem vraiment.
Adji Mass am na jëkkër wala?
Ah, xanaa nag bàyyeeti.
Adji Mass
Ah.
Man de xam nga damay fasewaate.
Adji Mass célibataire.
Ah, jugee nga ci loxo.
Man xam nga du ma jug ci ay loxo.
Non, jugee nga ci loxo laa.
Waaye Non, jug naa ci ay loxo pay def de.
Nii nii yaa ngi ci yeneen loxo.
Maa ngi ci yeneen loxo yu gën a confortable.
Ñu xaal ay alxaage xaw.
Yu gën a confortable, Yu gën a stable, yu gën a macha Allah neexable, waaye yu gën a wóorable. Ci ay loxo yooyu laa nekk léegi, nekkatuma ci benn loxo bay de puude vraiment.
Doo fi ñëw ba dem te duñ la ko laaj.
Waaw.
Ku ne Adji Mass ne Soumboulou, naam coow amoon na.
Yaa ngi defal nank ma wax la.
Mais wax ci rek.
Vraiment duma ci wax. Xam nga li tax duma ci wax? Parce que l'histoire est derrière moi.
Mais ndax danga ko bàyyi définitivement wala?
Non, wax ma ci sama carrière, wax ma ci sama avenir, laaj ma ci samay projet, ni may dëbbee dëkk ba pare. Day def concours boo xamante ne fi mu ne nii dina lëmbee Sénégal.
2S, mais Mass, may ma tuuti.
Incha Allah.
Mass, yow sa dund yaag Soumboulou pour ngeen bàyyante, est-ce que dina yomb?
Wax ma ci leneen. Sérieux, sincèrement duma ci ñëw.
Nga wax ci Soumboulou daal.
Vraiment.
D'accord, gis nañ ne aussi ngay def yeneen télé. Est-ce que yaa ngi 7TV ba léegi wala da nga nekk beneen télé?
Si, maa ngi 7TV, maa ngi Sénégal 7, maa ngi tamit ci Kumba Gawlo.
Mass, tey nga bës bi de.
Macha Allah, liggéey moo wóor, amul secret, amul leneen ci àddina loo xamante ne nii di nga ci mën a nekk lu dul ci liggéey. Liggéey moo di dëgg, ci liggéey rek laa nekk.
Ñu bàyyi la nga nekk ci liggéey.
Kontaan nañ.
Maa gën a
Kontaan nañ.
Jaajëf.